Gis nga Ousmane Sonko, lan moo tax nit ñi jàpp ko? Jaar-jaaram.
Kese.
Parcours bu set wicc.
Kese.
Waaw, 15 ans.
Dégg nga, jaar-jaaram, bu fekkoon ne tey Yàlla tere terewaate ko, biñ koy topp dañoo demoon ba gis yu mu mbuxum ak yooyu noonu, kon tey waxam dina saf nit ñi? Déedéet, déedéet. Mais Mimi, jaar-jaaram rek laay wax, man mënul am place ci révolution bi. En toute sincérité, bu dee dëgg rek la ñuy wax. Am na ñoo xam ne seen bàkkaar, seen njuumte bariwut. Mën nañ koo jéggale, bàyyi mu sedd. Mais am na yu garaaw yoo xam ne boo ko defee ci société, kenn waru la baal. Surtout révolution boo xam ne dafa nekk ci marche di dox, toll ci étape bu am solo. Léeg-léeg gars yi dinañ koy wax naan même yonent Yàlla Muhammad daa baale. Ma ne yonent bi kan la baal? Kan la baal? Loolu nit ñi dañ koy fàttee wax.
Ak kañ la baale?
Waa, kan la baal?
Kan la baal?
Dafa fayu ba pare soo ko baal.
Non, non, c'est vrai. Xam nga ki def defaat ko, kenn du ko baal.
Mukk.
Ki def defaat, kenn du ko baal. Keroog bi nga xamee ne mu ngi dugg Makk, am victoire am bu rëy ba. Dégg nga?
Makka.
Yonent bi ak li muy am doole yëpp ak li muy baale yëpp, am na ay personnes yoo xam ne def na leen fu ngeen leen fekk rey leen leen. Même su ngeen leen fekkee ñu làqatu ci mbalaanu kaaba gi sax, na ngeen leen rey.
Waaw, loolu nag gars yi dañ koy tëb ci histoire bi de.
Waaw, dañ koy Parce que arrangé wu leen.
Xoolal. Bu ngeen leen fekkee ñu taxaw ci kii bi, ci làqatu ci mbalaanu kaaba gi, na ngeen leen faat. Te teewul jéggale na ne izhabu fa antumu tulaqa.
Dëgg la.
Waaye teewul ñooñu seen jëf ñaaw na ñaaw goo xam ne, parce que am na si koo xamante ne da doon dajale poète yi ñuy defar ay poème di xas yonent bi kese.
Est-ce que.
Waaw, loolu la doon def, di recruter nit ñi. Waaw, loolu tey lan lay wute ki nga xam ne dafay fay ay nit ñuy saaga Ousmane Sonko, di saaga leader bi. Donc façon yooyu noonu kenn du leen baal.
Mu ngi noonu.
Dégg nga, man de Mimi, dëgg-dëgg awma benn problème ak moom. Mais jaar-jaaram moo tax mosuma woon nekkam ci biir projet bi dalul sama xel. Dégg nga, bon, Abdourahmane nag, wax dëgg Yàlla, moom fi ñu toll ni moom mere naa ko mer moo xam ne, dégg nga, parce que ndég non si mere naa ko torop.
Est-ce que lu waral loolu?
Dégg nga, parce que jaawale ma, est-ce que moom sax xam-xamam bi fi ñu ko yóbbu yegg na fa, dégg nga, parce que non, parce que man keroog bi ma déggee ñu ne mu naan aas mooy Jomaay.
As mooy Jomaay, Jomaay mooy as.
Jomaay mooy as.
Loolu erreur gën te rëy loolu. Wax jooju jubut. Dégg nga, ma ne ko xam nga loolu kan moo ko war a wax? Kii ñu ko wax ne ko nañu dàq élection yi. Nga ne élection yi kenn du ko dàq. Man am naa candidat ba pare, tànn naa Bassirou Diomaye.
Dëgg la de.
Sacrifier nguur ak pouvoir. Su la neexoon lépp dellu ginnaaw. Nga bañ.
Dëgg la.
Ne joxe naa sama kàddu, tànn naa sama rakk ji nii. Lu kenn mëstu def ci àddina, joxe nguur. Kooku moo war a taxaw ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Dëggal na ko, wane na ko itam.
Waaw, foofu la wax ji amee xorom. Waaye yow nga xeex leen, di leen xeex contre leen, dem wuti parrainage amoo. Waxuma mu naan dañuy taxan di joxe, yow ko da ngaa taxani amoo, waaw.
Wala matu ma tooy.
Non, dafa taxani sax amul. Xam nga ñun bi ñuy xale nekk ci daara ji dañ daan taxani. Mais léeg-léeg nga dem ci gott boo xam ne doo fa am matt. Dégg nga, say yu tuuti ngay am. Booy moytul sax dinañ la bàcc bàccal, parce que ba matt mi, sayu matt yi ci la ñuy jàngee àll, jàngee guddi. Dañuy taal di jàng. Da ngay dem taxani doo am matt. Moom daa taxani ba sonn amul. Parce que taxani mooy wuti parrainage.
Nu mu
Moom amut. Mimi Touré daa taxani amut. Ñoom ñëpp dañoo taxani amuñu matt. Ndeysaan, boroom ngànj yi. Boroom ngànj yi muy Seydina Ousmane mu baax mi. Al mujaddid moo yor ngànj yi.
Dëgg la.
Taal ngànj yi ba ngànj yi tàkk, mu ne leen yéen ñëpp kaay leen jaaru, kaay leen taal.
Est-ce que.
Kooku moo war a wax Sonko mooy Jomaay wala Jomaay mooy Sonko. Waaye ñu fal la, dimbale la, nga taxaw naan aas mooy lan, aas mooy Jomaay, Jomaay moo aas. Non, wax jooju ruslu na. Wax jooju dafa ñaaw quoi. Vraiment man képp koo xam ne yaa ngi yàq di taxaw di jéem a gis nga Jomaay ak Sonko. Fala xeeg naa si lañ.
Est-ce que.
Sëñ Ibulaay. Sëñ Ibrahima Ndaw.
Waaw.
Jomaay ak Sonko. Fala xeeg naa si.
Ah, ànd force la de.
Ak ça loolu.
Du xam nga Falaq ak Naasi?
Bu baax kay.
Mu ngi noonu, ñaari saar yooyu, ñaari musluwaay yooyu, doo leen tàqale.
Mukk.
Mukk kay.
Dégg nga?
Waaw.
Bu ñu la laajee ne leen Al Amin nee na Sonko ak Jomaay Falaq ak Naasi lañ.
Képp.
Kenn mënu leen tàqale.
Est-ce que.
Waaye ñooy wàccandoo, ñoom la ñuy jàngandoo.
Ndeysaan.
Yonent Yàlla Muhammad nee na kenn jàngut ci àddina musluwaay bu toll ni Falaq ak Naasi.
Est-ce que.
Witre sax boo àndee benn bi duñ ci teg beneen.
Mu ngi noonu.
Wallaahi ndeysaan.
Falaq ak Naasi la ñu.
Wallaahi.
Waaw, donc mu ngi noonu daal.
Jërëjëf.
Waaw.
Imam.
Man ñi ma gën a mere tey ci Sénégal, Yàlla xam ne ne du sàcc katu milliards yi. Man ñii jéem a dox wala di jéem a ruumandaat pour ne da nga tàqale Sonko ak Diomaye, ñooñu mere naa leen mer moo xam ne bu ma Yàlla joxoon pouvoir tey, wóor na Yàlla dina tey non Yàlla li tax Yàlla non ñooñu ñu yées lañ.
Est-ce que.
Wallahi lazim.
Ànd wu rafetee nii moom, jéem koo yàq moom yéeme na lool.
Waaw, mais non seulement sax li ci doy waar mooy di ci def mystique.
Est-ce que.
Di ci def mystique.
Toll na foofu.
Ah, la ilaha illallah, di ci def mystique pour tàqale leen.
Ah.
Sonko ak Diomaye.
Wallahi lazim.
Est-ce que.
Di ci def mystique, mystique mu ñuul kukk, di ko def pour tàqale leen, waaw.
Est-ce que.
Di ci def mystique mu ñuul kukk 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 pour tàqale leen. Lii ma lay wax, diw ak diw xam nañu ko. Waaw, diw ak diw, diw ak diw, diw ak diw xam nañu ko, waaye wala yaxiiqu lmakru sayiu illa bi ahlihi.
Est-ce que.
Waaw, pexe mu bon ci borom rek lay këpp.
Waaw.
Dégg nga, Yàlla mi aar Muusa ak Haaruna ba seen mission mët, kenn ci ñoom ñaar suul moroomam, jiitu moroom ka ajana. Yal na Yàlla def diggante bi comme Muusa ak Haaruna. Yàlla bu ci kenn man dara.
Amiin yaa
Ñu ngi ñaan Yàlla ci xërëmkat yi ak defkati lu ñuul yi, ci màggaayu Alquranul Karim ak ci leeru Yàlla yi ak màggug Yàlla gi, turam yu rafet yi ak meloom yu kowe yi, lépp lu ñu def ci lu ñaaw ci lëndëm pour tàqale leen, ka kay def loolu, Yàlla na këpp ci kawam.
Amiin.
Loolu de dañ koy ñaan.
Ah, amiin la ñuy wax rek ñaan.
Waaw. Yéen ñiy dox pour yàq diggante bi, wallaay am ngeen problème. Waaw, di ngeen xam ne nag wala yuflixu saaxiru xaysu ata. Njabarkat, parce que ñoom dañ dut waaru albu, dégg nga fëri, dañ dut waaru. Yow li nga indi ci ay millions yi doom xaalis, sëriñ bu dut bu jinne nga indi ko, yaa ngay xërëm Sonko guddi di xërëm bëccëg. Yow la nga defoon yëpp haba am mansuura, pënd la, jëriñut, waaye doo arrêté.
Ah, liñ ci yàq de xaj na feneen.
Dooy arrêté. Waaye toujours rek jàpp nañ ne ah, bu ñu jàppee kenn ki ci mystique, dina dëddu kenn ki. Fa la nekk de fi ñu toll nii.
Loolu la ñuy jéem.
Waaw, loolu la ñuy jéem. Parce que dañu naan comme kenn ki moom dañ koo aar, aarug yonent, léegi mystique mi nañ ko jëmale ci keneen. Waaye yéen da ngeen a foog ne Jomaay moom ñeexum ñebbe la.
Ah.
Ah waaw, ñoom fi ñu toll nii, seen yëf yi ci Jomaay lañ koy xëpp pour écarter ko, pour pousse ko.
Loolu
Loolu ci mystique gi fa la jëm. Waaye nag Yàlla.
Mais waa Modab ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi ñaan.
Non, ñu
Waaw, dafa am yoo xam ne, dégg nga, boo gisee may wax lii, am na yoo xam ne du waxu fii.
Dëgg la.
Waaye lii may wax lu ma xam la.
Incha Allah.
Dégg nga, waaye nañu def ndànk.
Baadu.
Nañu def ndànk.
Seeni pexe du jóg.
Waaw, seen non du non sax du kii, mais day këpp ci seen kaw.
Est-ce que.
Man Ibrahima damaa xam ab ñaankat, ab sëriñ. Ma jógee Espagne ñibbisi. Ma laajte ko, ñu ne ma faatu na.
Est-ce que Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Ñu ne ma faatu na. Man ne ko laa ilaha illallah, kooku faatu na? Mu ne ma waaw. Ma laaj ki ma ko wax, mu ne ma kooku daal sëñ bi, bi mu duggee ci mbiri Sonko, dégg nga, bi mu jëlee dossier bi, am luñ ko fay daal ci affaire yooyu, ba mu duggee ci Sonko, bi mu génnee ci xalwa bi ci la faatu.
Est-ce que.
Waaw, ma ne ko sëñ bi ko waru woon dugg ci yooyu, dégg nga, mbiri Sonko. Xanaa sëriñ bu ndeyam liggéeyut, yow yaay dem ni di nga ko jéem a di nga Sonko kenn du ko laal. Waaw, wallahi al azim.
Est-ce que.
Dégg nga.
Loolu yéeme na.
Ma ne ko kii loo ko def ci sa kaw lay jëm, ci sa kaw lay këpp, dégg nga.
Est-ce que.
Waaw, man waa ji xam naa ko ndeysaan, dama xam ma ne gars yi dox nañ ci maayinam rek, parce que xaalis baaxul.
Alal.
Waaw, xaalis baaxul, parce que ñoom it dañ lay wan ay mi, dégg nga, buñ la tegalee sa saagu xaalis rek nga dof.
Waaw.
Dëgg la de.
Dégg nga.
Waaw, ndeysaan.
Nga dof. Parce que kii nii yow yaa ngi naan di nga ko jéem a xërëm, ah Yow, kaamil yi ñuy jàng ci alquran ci Sénégal, ak benn kaamil ni mu diisee, ñu koy jëmale dig ñaan Yàlla, képp kuy dox ci diggante bi, yal na la Yàlla alak, yal na la Yàlla toroxal. Yow ngay am fitna, da nga leen jéem a teqale. Nañ dem rek.
Jërëjëf yaay maam. Alors sëñ Ibrahima, li nga xamante ni imaam wax na ci léegi, yow itam ñàkku nem nga ci gis-gis as Mimi, mu mel ni fi mu toll nii ñoom ñooy ñaar ñi nga xam ne Ousmane Sonko junj na leen keroog. Ana ban jàngat nga am ci loolu yow itam?
Waaw, xam nga politique.